Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di bawalinfo.net. Mbokk yi nag, tey dañoo bëgg a ñëw ci li nga xam ne mooy hôpitalu Touba bii nga xam ne ñu baree bari ci Touba ñoo ngi koy taaxeerlu di ko waxtaane ay at yu baree bari, waaye nag ba léegi nii sotteegul. Jombul sax ne am na ñoo xam ne dem nañ ba génn ci seen xel ndax mbir mi yàgg na trop. Dañ si bëgg a def ab taxaw seetlu ginnaaw ñu bari ñoo xamante ni daal nañu si interpellé di ñu wax nañu njiitu réew mi bi mu ñëwee ci màggalu Touba gi dafa waxoon ne fii ak 6 weer, maanaam mois de mars atum 2021, dinañu inauguré li nga xam ne mooy hôpitalu Touba bi. Abdoulaye Diouf Sarr tamit, ministre de la santé, moom tim bi mu ñëwee Touba ci màggal gi wax na ko. Ñu bari dañu si interpellé nañu date bi nga xam ne wala app bi gouvernement bi waxoon, date bi weesu na. Ginnaaw nag interpellation yooyu nga xamante ni tey ñu bari def nañ ko ci askan wi, mënuñu see ñàkk bañ a indi ay leeral. Waaye du ñu yem rek ci hôpitalu Touba bi, dinañu indi tamit ay leeral ci li nga xamante ni tey moom mooy train express régional bii nga xamante ni tey date yu baree baree bari joxe nañ ko si, te ba léegi nii gis ngeen ne train bi dawagul. Dinañu si ñëw indi leen ci ay leeral. Lu mooy loolu tamit, université Amadou Makhtar Mbow Diamniadio, université boobu tamit, ki ngeen di gis ci image bi nii mooy Mary Teuw Niane. Moom jamono jami nekk ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, dafa waxoon ne ci octobre 2017 université Amadou Makhtar Mbow ak université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass dina ubbi. Te xam ngeen ne amul benn université boo xam ne dem na Céng wala mu dikk Mbaylaar. Étudiants yi xaara xaara xaar ba mën naa ne sax mën nañu ne xàddi nañ, ndax xaar bu yàgg boo xaaree da ngay xàddi. Université bu ñu la wax 2017 nga toog ba 2021, jàpp naa ne soo amee tuuti fulla ci sa bopp war ngaa xàddi. Danañu si ñëw ak yéen indi leen ci ay leeral. Fi ñu njëkkee rek mooy hôpital bi nga xam ne mooy hôpitalu Touba bi, ndax dañu leen a bëgg a tegal li nga xam ne tey moom mooy kàddu yi njiitu réew mi di président Macky Sall. Ndax moom njiitu réew mi bi mu ñëwee ci màggalu Touba gi, bi mu ñëwee dafa wax ci hôpital bi daal ne fii ak 6 weer danañu ko daal di inauguré, maanaam mois de mars. Te xam ngeen ne ñoo ngi ci mois de avril, tey la 3 avril. Te lu mooy loolu tamit, Abdoulaye Diouf Sarr dinañ leen tegal tamit ay kàddoom moom tim, ndax Abdoulaye Diouf Sarr, ministre bi ñu dénk wàllum wér-gi-yaram gi, ci màggalu Touba gi ñëw na wax ne hôpitalu Touba bi dinañu ko inauguré ci mois de mars. Kon kàddu yu président Macky Sall ak kàddu yu Abdoulaye Diouf Sarr danañ leen ko tegal. Loolu nga xamante ni moom la ñu waxoon ñoom. Liñ si jublu nag mooy Abdoulaye Diouf Sarr tabaxut, njiitu réew mi ni Macky Sall tabaxut. Ñoom dañu waxtaan ak entreprise boo xam ne ñoom ñooy tabax, te entreprise bi moom dafa am ay expert. Ñoom la gouvernement bi waxal kañ lay pare, entreprise bi jox leen àpp bi nga xamante ni moom la war a pare. Te jàpp naa ne lu mel ni njiitum réew amul benn entreprise bu ko war a yeb yeb goo xam ne war nga koo wax date boo xam ne dafay randu. Jàpp naa ne ab entreprise wërta yabee noonu njiitu réew mi. Beneen bi mooy njiitu réew mi ak Abdoulaye Diouf Sarr bu ñu demee ba toog ak xalif général des Mourides, bala ñu koy wax na ko àpp sàngam la ñuy inauguré hôpital bi, war nañu see am lu leer nàññi lu mel ni midi. Kon li ñu bëgg a def moom mooy ñu tegal leen kàddu yi ki nga xam ne mooy njiitu réew mi di Macky Sall, doog a ñëw ci Abdoulaye Diouf Sarr.
Hôpitaux yi gën a xarañ ci biir Sénégal mooy bu mag bi ñuy defaral. Incha Allah fii ak 6 weer, mois de mars la ñu gàttandu ñu inauguré ko. Boo joxee tur bi ñu si war a def, dana jël décret bi ci war ñu créé hôpital bu mag boobu ci Touba. Te xam ne bu paree, hôpital de niveau 3 la ci Sénégal, mooy hôpital yi ëpp mandarga. Kan kenn dootu war a mën a jóge Touba di wuti pajukaay feneen, Dakar wala feneen. 32 milliards lañ ci def ci suñuy koppar ci hôpital boobule.
Kon loolu mooy kàddu yu njiitu réew mi di Macky Sall yëkkati woon ci kanamu Serigne Mountakha ci màggalu Touba gi ñu génn. Ñu tegal leen kàddu yu Abdoulaye Diouf Sarr, ministre bi ñu dénk wàllum wér-gu-yaram gi, moom tim li mu wax ci inauguration hôpital bi ci màggal gi ñu génn, ñu teewlu ko.
Ku tedd gi bu mu génnee déjà laa ne wax dëgg Yàlla joxe na leçon Sénégal, parce que na mu génnee ak respect mesure barrière, na mu ko defee nekk na nu rafet noo xamante ne bu si ñëpp royee rek, incha Allah danañu dem si màggal bi dans les meilleures conditions. Mais aussi profité naa si occasion bi Pour dem seeti hôpital bu bees bi xamante ne mois de mars incha Allah danañu ko livrer. Pour dem seeti hôpital bu bees bi xamante ne mois de mars incha Allah danañu ko livrer.
Jërë ngeen jëf sunu mbokku internautes yi. Kon ñooñu ñoo nekkoon njiitu réew mi ak ki nga xamante ni tey moom mooy Abdoulaye Diouf Sarr. Léegi nag bëri na askan wi ñoo xamante ni tey interpellé nañ ñu ci app bi nga xam ne gouvernement bi waxoon nañ ko. Ñun nag dañu mos a jël ay mesure que ne danañu bàyyee wax ci waxi hôpital bi. Ndax li ko waral mooy hôpital bi ñu ko commencé wax ci Touba ak li ci am lépp nekk na loo xamante ni yéeme na ba ñu waxoon ne dootuñu waxati ci hôpital bi, mais li ñu si interpellé ci inauguration bi ñu si waxoon dafa bëri. Léegi nag Abdoulaye Diouf Sarr en tant que ministre de la santé war na am au moins benn minimum de respect pour la population de Touba, pour la population de Touba. Ndax su dee da nga ñëw en tant que ministre wax ne mois de mars laa koy inauguré, mois de mars jot na, inauguré woo ko, inauguré woo ko, war nga génn def benn déclaration, au moins nga leeral askan wi na leen hôpital bi kat ñoo ñëwoon ne mois de mars, waaye lii ak lii ak lii ak lii, bu leen neexee sax ñu tudd coronavirus kane moo waral hôpital bi inauguration bi amut. Su ko defee nit ñi mën a xam, ndax tey bëri na ñoo xam ne bi ñu waxee ne dañ koy inaugurer mois de mars, jombul ne am na ñu dem seen kër toog ak seeni doom wala seeni soxna ne leen hôpital bi kat mois de mars lay ubbi, mois de mars jot na, sa soxna mën na la ko rappeler wala sa doom mën na la ko rappeler te doo am looy teg ci loxoom. Ginnaaw loolu nag mbokk yi, ñu daal di wax nag ci li nga xam ne moom mooy train express régional, ndax dañu gis ne gouvernement bi li ñuy wax jàpp ay date muy randu dafa nekk loo xam ne dafa bëri, te loolu dafa am loo xam ne daf koy jur, dafay jur manque de confiance wala rupture de confiance. Rupture de confiance nag su amee baaxul, ndax day tax sax bu ëllëgee soo waxee dootuñu ko bàyyi xel wala kenn dootu ko gëmati. Nit ki su waxee benn wax, àpp ba bu jotee su dee amul, ndax nit ki nag sabablu la man, waaye bu àpp ba jotee bu dee sottiwul nga indi ay explication, maanaam indi ay leeral pour askan wi nga xam ne yaa leen waxoon date sangam wala mois sangam wala at sangam. Image bii ngeen di gis nii, kii mooy ministre maître Oumar Youm. Léegi sax nekkatut ministre, waaye image bii ngeen di gis nii boobu moo nekk ministre bi nga xamante ni moom lañ dénk wàllu dem bi ak dikk bi. Image bii ngeen di gis nii, bu ngeen xoolee ci kaw, lundi la 2 décembre 2019, lundi 2 décembre 2019. Ministre Omar Youm mi ñu dénkoon jamono jooju wàllum transport dem bi ak dikk bi ci suuf si. Xam ngeen ni ki ñu dénk wàllum transport dem bi ak dikk bi ci suuf si moom moo yoroon li nga xamante ni mooy train express régional bi nga xamante ni tey moom moo nekk Dakar. Léegi moom dafa waxoon ne train express régional dina daw avril 2020, mois de avril 2020, te ñoo ngi si avril 2021. Avril 2020, ñoo ngi si avril 2021. TER bi moom ay la yëwan, ay la yëwan, ñu baree bari découragé nañ ci TER bi, ñu baree baree bari découragé nañ ci TER bi. Te njiitu réew mi li ñu jaaxal mooy moom bi mu amee beneen mandat da doon wax li nga xam ne moom mooy fast track. Léegi nag ñu daal di wax ci li nga xam ne moom mooy université Amadou Makhtar Mbow. Université Amadou Makhtar Mbow, Amadou Makhtar Mbow nag fan yi ñu génn sax moo nekkoon anniversaire am, mu dund lu toll ci 100 at, ñu koy ñaanal Yàlla gën a yokk ay atam. Ay jamono jiite woon na UNESCO. Université bi nga xamante ne mooy université Amadou Makhtar Mbow bi njiitu réew mi ne moom la koy tuddee, ñu baree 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 bari di ay sénégalais dañu ko rafetlu woon, waaye dañoo waxoon image bi ngeen gis ni mooy Mary Teuw Niane. Jamono ji Mary Teuw Niane moo nekkoon ministre bi ñu dénk njàng mu kawe mi, enseignement supérieur. Mary Teuw Niane dafa waxoon ne université Amadou Makhtar Mbow ak université El Hadj Ibrahima Niass, maanaam mooy université Sine Saloum, dina ubbi ci weeru octobre atum 2017. Loolu la ministre bi waxoon. Dafa waxoon ne première phase bi 2017, 2018 deuxième phase bi ci université Amadou Makhtar Mbow ak université Sine Saloum. Xam ngeen ne 2017 ñoo ngi ci 2021. Su dee ubbi nañ université Amadou Makhtar Mbow xam ngeen, buñ ko ubbiwul xam ngeen, bu dee ubbi nañ bu Sine Saloum xam ngeen, bu dee ubbiwuñ ko tamit xam ngeen. Xam ngeen ne étudiants yi nga xam ne ñoo fa xalaatoon a jàngee xaar nañu, xaar nañu ba xàddi. Man damaa jàpp nag ne am nañ ay société wala entreprise yoo xam ne ñoom dañu respecté wul gouvernement bu Sénégal wala Bu Sénégal moo respecté wul boppam, ndax nit ki pour mu respecté la, il faut nga respecté sa bopp. Ndax jàpp naa ne man su ma demoon ci ab tailleur, ma jox ko ab ñaw, na ko ñawal ma, ñu waxaale man ak moom ba juboo, mu jox ma na ma bis sàngam lay pare, ma ne ko bis sàngam boobu laa ko soxla. Bu ñu tënkantee man ak moom, bu bis boobaa war na maa livrer sama yére yi ma ko jox. Mais nag rawatina li nga xam ne moom mooy état, ndax état du caaxaan. Te di wax saw askan yépp di la dégg, askan wi yépp di la dégg, sa kàddu dafa war a nekk kàddu boo xam ne lu ci génn rek ay la yëwan, lu wér lay doon, wala loo xamante ni natt nga ko biir ak biti, xam ne dina am, nga dog koo wax publiquement. Université boobu nga xamante ni nag moom mooy université Amadou Makhtar Mbow, ndax sax ñoom bi ñu waxee 2017, dañoo mujjoon waxaat ne janvier 2020, dañoo mujjoon wax ne janvier 2020 université bi dina ubbi. Waxoon sax ne ñoom def nañ benn atelier, maanaam benn lël, benn atelier boo xam ne 4 jours la ci Saly, defal ko agent yu bees yi ngir nag ñu gën a mën a maîtriser li nga xam ne mooy nouvelle technologie yi. Ñoom ndax mujj gi loolu la ñuy waxoon, te xam ngeen ne janvier 2020 passé nañ ko bu yàgg-yàgg. Mais université Amadou Makhtar Mbow, mos naa lire benn journal bu tudd Libération. Journal bi waxoon na fa benn scandale, benn njuuj njaaj boo xam ne ab contrat bu toll ci 31 milliards, contrat bu toll ci 31 milliards boo xam ne dañu ko jox benn société sans appel d'offre. Te société bi ñu ko jox sax, journal bi dafa waxoon ne moo nekk marché bi mu njëkk a gagné, te dafa taxawal société bi 6 fan rek gagné benn marché, contrat boo xamante ni 31 milliards la. Bu ngeen demee, yéen ñi may déglu, bu ngeen demee Google, su ngeen tàppee, bu ngeen demee ci internet, bu ngeen tàppee "un scandale financier éclabousse l'université Amadou Makhtar Mbow", su ngeen ko tàppee ci li nga xamante ni mooy Google bi, di ngeen mën a lire article Libération bii ma leen di wax. Beneen bi tamit, université Amadou Makhtar Mbow dafa nekk université boo xam ne non seulement jegegul bay ubbi sax, waaye scandale yi ñu siy tudd bëri na trop. Université boobu sax doon nañ si tudd Big Togo, ki nga xamante ni moom mooy Abdoulaat Ka, maire Touba, ak entreprise am boobu di Touba Matériaux, moom tim amoon na si ay part. Léegi nag li nga xamante ni tey moom moo ëppoon solo ak li taxoon ñu doon wax mooy ñi nga xam ne interpellé nañu ci li nga xam ne mooy hôpitalu Touba bi. Li am daal mooy ministre bi waroon na génn mu expliquer askan wi lan moo tax àpp bi nga xam ne ni waxoon na ko, àpp ba jot na te amut. Àpp ba jotee te amul, da nga war a indi ay explication. Loolu mooy firndeel ne respecté nga askan wi nga xamante ni tey moom nga ko seqal. Jërë ngeen jëf mbokk yi, ñu leen di sant, di leen di gërëm. Woy leen di ànd ak bawalinfo.net, ngeen mën di abonné sunu chaîne YouTube ngir bépp xibaar bu ñu dugal ngeen mën ko jot ci seen téléphone.